Waaye di wax ni journaliste yi, rawatina ñuy bind, buñ nangu li ministre bi wax.
Buñ nangu.
Waaw, nañu bañ. Ndax li ñu nekk nii 2021 ba léegi si loolu lañ nekk ba egsi fii, kon nag. Joxe hélas.
Di bind ay article am di teg, am sama directeur de publication boo xam ne moom tamit li mu war a def du ko def, lu dul day toog ci bureau rek def li muy def, publier sans mu jaar fi mu war a jaar. Loolu nag, ginnaaw bi ko ministre bi waxee, ñu yaakaar ci ab assainir ci métier mi daal, daf mel ni Daouda, chroniqueur judiciaire, dëggal na wax ji.
Waaw, am na solo soxna bu ñoo ngi koy nuyu, di nuyu ministre bi. Waaye di wax ni journaliste yi, rawatina ñuy bind, buñ nangu li ministre bi wax.
Buñ nangu.
Waaw, nañu bañ. Ndax li ñu nekk nii 2021 ba léegi si loolu lañ nekk ba egsi fii, kon nag bu leen si ministre bi xëccee watat jëmale leen ci, nañu bañ.
Ñu bañ.
Nañu bañ. Ndax ministre bi li mu bëgg mooy delloo métier mi fa mu nekkoon. Te métier maa ngi si TikTok beeg WhatsApp bi. TikTok ba WhatsApp ba bi métier mi ne, ministre bi bëgg ko de jëlewaat si TikTok beeg WhatsApp bi, delloowaat ko fa mu nekkoon. Loolu buñ ko nangu. Nañ des di continuer des ci TikTok beeg WhatsApp.
Assane, kaay leen ñu defar métier bi, nga ne buñ naan nañ bañ, buñ dem.
Waaw, nañ bañ.
Kaay leen ñu defar.
Waaw.
Pourquoi ñu bañ?
Nañ bañ, nañ des ci WhatsApp bee gën a yomb. WhatsApp bee gën a yomb. WhatsApp da ngay toog, ab audio ñëw, nga traité audio bi. Nga dem ci TikTok bi, pousse ñaari yoon, am gis benn information, ab booy wax ko, nga traité.
Nga bind, publier.
Daa gën a yomb nag.
Nga dem ci marché, gis ay booy yuuxoo vidéo.
Non, dem ci marché coono la, da ngay toog, am ko dem ci marché di def, du def ci TikTok am, nga daal di pousse, gis ko, daal di bind.
Bind.
Waaw, léegi nag ministre daa bëgg ñoom ñu wàcc ci terrain bi ak di dem ci bureau yi ak di xool ba mu leer nañ, ñu doog ko bind, te loola coono la.
Te buñ ko bindee daa am fu muy jaar.
Waaw.
Ñu doog ko publier.
Gis nga ko léegi moom da leen a bëgg a delloo ci professionnalisme, delloowaat leen ci lan mooy journaliste, dëgg dëgg journaliste. Te wax dëgg Yàlla ñoom weesu génn nañ foofa ba ñëw ci WhatsApp bi ak TikTok bi.
WhatsApp bi fan yi am na ko fa nee de.
Ñu koy ñoom ñëpp ñu ngi ci WhatsApp bi ak TikTok.
Ah oui?
Waaw, ñëpp.
Ba ci directeur yi.
Ñoom ñëpp fa lañ ne. Dañuy faxas léeg-léeg, ñun la faxas naa benn vidéo, lu tax bindoo ko? Nga ne gisuma ko woon. Dañuy faxas nii rek, ñu ngi ci TikTok bi. Joxe hélas.
Ki ñu yónnee woon démb koy mi ngi ko doon wax, kon noonu la demee.
Ah, joxe hélas.
Ki ñu yónnee woon démb toj na fi de, nee na gaa yaa ngi ci groupe WhatsApp yi.
Ñëpp a nekk ci groupe WhatsApp yi ak TikTok bi.
Est-ce que
Wàcc ci terrain bi moom, dem gëstu ji. Am na ñoo xam ne xibaar boo leen ko mësaan jox, nañ ci am 3 fan wala 4 bala ñu koo bind. Kuñ war a woo dinañ la woo, te buñ la wooyee, woo El Hadj Sa Ndiogou, woo ma diglu yi yan moo ci gën a yanu maanaam. Bu amee lu ko ci jaaxal, mu woowaat la ne waa son yi man est ce que nangam posé waat la sa ay question, sonn si. Mais léegi jëratu ko. Assane da ngay pousse rek, Assane wax nga bind. Boo xam ne ah, boo bëggee ñu joxaat la.
Wala léegi ñu jékki-jékki gis Ousmane Sonko wala Bougane def posté ci page Facebook am, ñu copier bind.
Dem bind xibaaram. Léeg-léeg ñu daal di pousse ba ak ay France naan dañ ko gisoon ci TikTok bu waa France bi. Ñu yaakaar ne amuñu caaxaan.
D'accord.
Day naar de.
Mais un ministre de la République santaane nga ni nañ bañ. Loolu garaaw la, institution ngay waxal.
Damaa bëgg ñu rëq seen ndigg.
Ah.
Damaa bëgg ñu rëq seen ndigg.
Diggu kan?
Ndigg ñi bañ.
D'accord. Ak it li ngay faral di wax, maanaam ñu bàyyi nit tëju ak nit ñu koy enquête, ñu jékki-jékki xëy enquête bi dem ci presse ba.
Waaw, loolu moom dinañ si jóg bu baax, incha Allah. Ñun man ak capitaine Touré ñu ngi si dinañ si jóg.
Yow ak?
Capitaine Touré, ñoom waa ASP yi, wala loolu du suñu demee.
Alaaji, kii xam kon capitaine Touré ba war naa wax ak yow de. Yow looy wut fi presse bi?
Ah, nga dëgg, naa si jublu, incha Allah rabbi.
Alaaji.